Ñëw ci poste bi nga xam ne Madiambal Diagne def na ko naka démb, ginnaaw bu mu bëggee woon génn réew mi, dafa mel ni Canada la doon dem. Bi mu demee ba ca aéroport ba, après seen.
Ñu bëgg nañ Canada de, lu xew lu ne Canada. Ah. Xanaa foofu kenn mënu faa génn nit.
Da doon doxi soxlaam, xëy na loolu la, mais finalement dañ ko daal di contrôle ni ko mën a koo génn réew mi, ndax danoo njort ni dafa yor lii di passeport diplomatique. Bu mu génne nag, daal nay ñaaw lu baax a baax, di ñu xamal ni nan lay laajee nit boo xam ne musul am lii di passeport diplomatique. Nan nga mën jàngate aussi texte bi Madiambal Diagne daal di def, ñaaw lu baax a baax anam bi nga xam ni bañal nañ ko mu génn réew mi naka?
Moom day ñaawlu façon bi ñu ko defee. Ñun ñu ngi koy rafetlu.
Ah déet.
Ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Bu fekkee ne dafa yor passeport diplomatique, man dama jàpp ne, xam nga, bu doon problème passeport kese, am na ñoo xam ne nangu nañ seen ay passeport diplomatique, bàyyi leen ñu dem. Donc pour man loolu nañ ko gëstu, parce que comme j'ai l'habitude de le dire, si la man waxuma Madiambal moom, wax dëgg Yàlla, du ma si dóor sama doom quoi. Bu ma keneen waxee nag wala keneen jox ma si beneen version, mën naa jàpp si loolu. Mais li mu wax moom mooy dañ maa doon laaj ay passeport diplomatique alors que yoruma passeport diplomatique. Yooyu moom jàpp naa ne tegul fenn. Su dee passeport diplomatique lañ soxla, mais ñëw nga xool nañ yoro passeport diplomatique, dañ lay bàyyi nga continuer dem sa voyage. La moo tax ñu dëpp loola. Donc dama jàpp ne am na ay non-dits par rapport ak mbir moom. Moom nag lim ñu bëgg a wax, loolu la ñu expliquer. Bu fekkee ne dafa bokk ci liste ñi warut a génn réew mi wala dafa, je sais pas, xaw ma. Mais l'essentiel moom mooy ces gens là doivent rester. Et moom même bu si bokkul, dañ ko war a boole ci ñi nga xamante ne nii interdiction de sortie du territoire daf leen war a concerner, parce que yemul rek ci diw moom moo nekkoon ministre ak diw moo nekkoon député wala diw moo nekkoon nangam ak nangam. Dafa war a concerner ñëpp ñi nga xam ne dañoo jege woon sa mafia bi nekkoon ci bopp réew mi, doon def lu leen neex. Donc ces gens là doivent rendre compte. Rawatina maa ngi lay wax keroog ne la mbir mi du rek dafay concerner directement à des gens, mais dafa am ñoo xam ne nii, mais même à titre de témoin, am na loo xam ne war nañ ko mën a jëriñ ci mbir yi. Tey man léegi su ma doon rawale benn affaire, tey par exemple ma nekkoon président, mais dagg hectare yu bari, xool nit moom neexu ma ne ko maa la ko may. Ku si mën dara. Waaye léegi kooku ëllëg bu ñuy wax reddition des comptes, kooku moom loolu ko président may injustement, duñ ko delloowaat askan bi. Donc je pense que mbir mi, c'est pas des choses qui vont seulement concerner le ministre rek, ñi nekkoon DG ak ñooñu, mais dafa war a concerner ñëpp ñi nga xamante ne tey dañoo jege woon nguuru président Macky Sall. Donc comme ni ko gars yi waxee, mbay demal toog. Na dem toog en attendant qu'on règle certaines choses. Et bu fekkee ne dafa yor passeport diplomatique, mu delloo ko, parce que moom demaluñu fenn bay voyager ak passeport diplomatique.
Voilà, mais moom nee na amul passeport diplomatique. Mais Waaw, ci ay waxam.
ci ay waxam, waaw.
Ñu si bëri ñi ngi pose la question: Madiambal nu mu jege woon li nga xam nag moo di nguur gi, nan la mën a def Yorul li nga lii di passeport diplomatique?
Man de gëwuma. Man maa moom sama gëmukaay, man gëwuma.
Ak nguur gi, information yi nga xam ne am nañ ko, je pense bien que duñ tëb tëb rek bloqué nit pour xool ndax yor na
Man de gëwuma. Xaw ma da koo nëbb, xaw ma da koo xotti, xaw ma nu mu ko def, waaye man gëwuma, man gëwuma, waaw.
Sa gëmukaay ak moom.
Man sama gëmukaay, man maa xam moom waxi Madiambal gëmuma ko. Su ma keneen waxee leneen nag, ma gëm ko. Na ma keneen wax rek, lu mu wax loolu laay gëm, waaye waxi Madiambal moom gëmuma ko, wax dëgg Yàlla.
Alors am nga ci droit, sa gëm-gëm la, mu du ñàkk rek dinañ si dikkaat moom. Sànq yaa ngi koy junj, mbay demal nga toog. Cheikh Issa Sall mi jiite woon CDC, moom aussi nag doon naka démb mi ngi doon jéem a génn réew mi, mais finalement loolee mujjiwul ant. Ñu ngi ko arrêté fële ca côté Mauritanie pour mu dellu si waat ci li nga xam ne nag moo di ci biir réew mi, le temps que nu commencé amal lii di la reddition des comptes. Alors ci ay xibaar ñu ngi ñuy xamal ni lii di waa bés bi bañ ko woowee pour rek jot ab information ci loolu, lu mu leen xamal mooy dafa am problème mu oto moo tax mu dëppaat fii ci biir réew mi. Tey jii nan nga mën jàngate aussi kaaw kii di Cheikh Issa Sall?
Non, man gars yi nag xam nañu affaire bi c'est sérieux quoi. Ñoom ils savent que li xew et actuellement man dama jàpp ne bu fekkoon dañoo teg dispositif pour surveiller leen pour ñu bañ a génn réew mi, nañ ko gën a renforcer. Parce que c'est pas la première fois ñii jël nañ bi, mooy deuxième fois ñu jàpp nit yoonu Gambie, yoonu Mauritanie bi.
Exactement.
C'est la deuxième fois.
C'est la deuxième fois.
Nit jël yoonu suuf, bëgg a jaaree Mauritanie, ñu teg ko loxo.
Keroog rek bi loolu amee.
Moom nee na Nimzaat la doon dem.
Nimzaat la doon, exactement.
Nee na.
Mamadou Diouf mu ngi ma message, moo koy nuyu de passage, mu naa ma si la côté wàllu ba man dinaa la ko surveiller. Ndax foofu da ngay taxaw jàkkaarloog Mauritanie nii lamp yi.
Waaw, non, moom koy rëccoon rek mooy pare nañ ci. Donc nañu na gars yi gën a surveiller waat frontières yi. Moom nee na Nimzaat la doon dem.
Nimzaat la doon dem.
Bi ko gars yi jàppee dëppaloo ko. Biñ ko laajee lan moo tax muy dëpp, dafa ne moom oto moom problème moo tax muy dëpp. Par la suite la ñuy soog a am l'information que gars yi ñoom ñoo ko arrêté ci yoon bi. Mais c'est là ko deful dara lu muy daw. Cheikh Issa Sall, man de keroog fan yee dama jël sama temps may lire plainte bi Juan Branco jëmale ko ci def jëmale ko ci Macky Sall.
CPI.
Plainte CPI ba. Mais xam naa ne turu Issa Sall saf na ci sàpp de.
Déet waay.
Waaw, saf na ci de, saf na ci ay photo, saf na ci Mbour recrutement wu nervi, saf na ci biir plainte boobu. Yu ci bëri yoo xam ne ni daal tudd nañ ko si. Moom Cheikh Issa Sall. Xaw ma nag looloo waral wala leneen moo waral, mais je pense que ñoom ces gens là, que mu nekk maire, que mu nekk ministre, que mu nekk DG, ñoom ñëpp sax, xam nga wax ji lan la. Amul ay liste quoi, dañu war a notifier. Ah, je pense que looloo am sax. Képp ku fi yoroon dara ak képp ku jige woon sa régime laa, na nga toog may ñu ba ñu lijjanti reddition des comptes ba noppi.
Nanu génnee liste bi rek moo gën a gaaw.
Ñu noppal seen bopp, parce que ñoom tam li ñuy dund dafa metti. Tey da leen ne moo jamal ba muy dem aéroport da doon testé waale ba xam moom ci ñu war a génn la war a bokk wala ñuy kii. Gars yi daal dañuy ñëw taxaw rek, ku ñëw soo waree jàll ñu bàyyi la nga jàll. Soo warut a jàll ñu ne la mbay demal toog, nga dem toogi. Mais daal gëm naa ne ñoom il faut qu'il reste ba reddition des comptes bi, liñ ci war a def ñu def ko si lijjanti kopparu réew mi, lu ci bëri loo xam ne dafa nax saa ñu lijjanti fan la dugg. Te ñu surveiller frontières yi bu baax a baax a baax. Ba ñu ma sax ba xam naa ñeen dinañ génn naan way liberté wu xaw ma ndax juge mën na def ay jël décision pour que ñu barricade leen seen kër yi, parce que lii ça devient un danger. Am na si koo xam ne moom boo leen ko barricadé wul, moom mooy wut ay barricade. Moo tax fi mu ne foo leen gis ay barrière nëbb leen ko, dina barricade këram bi.
Muy kan?
Bougane. Wóor foo leen gis barrière nëbb leen ko. Bougane dina foo ba jël ay barricade teg ko buntu këram, bu mënoon fay policier ñu barricade sax dina ko def.
Lu tax Bougane di
Dafa maa moom moo bëgg moom.
Lu tax Bougane di barricade boppam?
Sonko Sonkol.
Mu mat 55 jours wala du ko mat.
Fi mu ne recrutement Azoura, borom drapeau bi la bëgg a recruter nii. Fi mu ne ut na Momo.
Waaw.
Yor naa ay oto, yor na lépp, mais Azoura ko manqué.
Man mën naa ko jox ay dara.
Non, ay dara ñemewul lacrymogène.
Non, ay dara daal niroog Azoura. Gisoo leen ñoom ñaar benn nanu.
Man ay coowal Azoura laa doon dugg, sama xel newu si.
Ndax may laay fa léegi.
Tudd turam bi sax laa doon dugg, ay di wax di tudd turam bi sax dama ko dul def. Mais xam naa ne daal Bougane instant bëgg na recruter benn Azoura, comme ça bu yëg si oto bi, am ko ko téyel drapeau Sénégal bi quoi.
Man moom wax dëgg Yàlla mën naa ko jox ay dara, loolu moom am benn problème. Mën naa ko
Non, mais bu leen bett de ngeen xëy di gis waa ji wut ay barrière ko warale ko këram, tëju si biir ne dañ kaa barricade. Mais daal ces gens là ñii di daw di génn réew mi, suñ leen mënoon def su xaw ma résidence surveillée ak yeneen ak yeneen, suñ ko mënoon def nañ ko def, parce que c'est du sérieux. Reddition des comptes bi du ay faux. Gis nga état des lieux bi, li ñu ci jot a jot ci information jóge ci gouvernement bi, c'est du sérieux.
Absolument.
Ay koppar yu bëree baree bare la yoo xam ne dafa nax saay. Waaw, donc yooyu moom sëñ bi xoolal Mame Mbaye Niang mi xam naa dinañ ci wax après.
Dinañ si ñëw.
Nax saay nii. Sunu 29 wala 36 milliards yi ñuy wax ci Prodac. Kenn xamul nu mu demee. Ah sëñ bi, loolu c'est du sérieux, faaw ñu lijjanti ko.
Vraiment, c'est du sérieux ah. Alors Momo, ci wàllu Mame Mbaye Niang boobu yaa ngi koy junj léegi, mu mel ni am na lu si bees ndax démb kii di Ablaye Sylla mi jiit.